Dañuy seeti sëñ Fallou Seck. Sëñ Fallou Seck, noo gisee sëñ Fallou Samb mi sa turandoo tey? Moom ñaari Fallou laa dajal ci plateau bi, ñaar.
Waaw, am na solo.
Waaw.
Sëñ Fallou Samb, dégg nañ wax ji bu baax a baax te bëri na njëriñ te wax na ko. Danga koo laaj laaj bu naqaree tontu, ndax Sëriñ Tuubaa jëmm la ju ñu mënul xam bari ko waxtaane. Kooku mooy boroom xuqal buka wa ala saadaati amwaati tabki aradi alayhim kas samawaati. Wax na itam ci weeru koor nga xam ne ku tedd gi sax bindaloon na ko xasida, yaa xayra dayfin ata bil bisri wal adadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Mu nekk lu am solo te xam naa ne nit ñi dinañ ci am ay jàngat ak njëriñ lu bare.
Waaye alaaj, daam ku ma envoyé léegi message sama téléphone, alaaj, mu ngi tudd Serigne Bassirou Samb, ñu gën koo xam ci Baskana. Moom day laaj weeru koor, alaaji, xale yi ni ñuy dundee ci weeru koor gi léegi nii, ndax weeru koor nii la woor su la neexee nga dem seeti sas ndaw, woor su la neexee ngay wër di wax loo xam ne nii dara amu ci, woor di ak leneen ak leneen loo xam ne nii sañu maa toog fii di ko tudd di wax. Alaaji, kooku daf ma topp ci question boobu noonu di ma laaj ak woor di dem piscine, woor dem piscine, ay woor dem géej. Alaaj, loolu alaaji du aada du cosaan ci li ma
Xam nga ku baax. Sëñ Fallou Samb wax na ko léegi, alxuraan dafa àtte lépp. Ba mu waxee yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. Gis nga baatu taqwa mooy ragal, ragal yàlla. Gone yi nag mën na am li ma doon wax ci njëlbeen, mel na ne am na lu leen manqué, muy xam-xam wala yar, te ñaar ñooñu dafa war a lënkaloo. Bu ko defee bu lënkaloo rek, boo nekkee ci sa weeru koor war ngaa mën a tënk sa bopp bu baax a baax a baax. Ki nga xam ne sax dafa dem ba am soxna sax am na nu ñu ko tënkee ci weeru koor, ndax weer la woo xam ne wax nañ ne yërmande la ak njëggal. Ci njëggal gi sax la ñu nekk, muy fukki fan yi ci digg bi ak um jot. Waaw, ñu ne la bu ñëwee dangaa war a nekk ci bonus, maanaam bonus la boo xam ne dangaa war a, comme tey ñun la bonus dafa am, boo jëndee 1000 francs da nga am 5000, waaye weeru koor tam boo jëfee benn da nga am 20. Bu ko defee kon mu mel ni ngay jëm ci leneen loo xam ne ci majaale sa saxaawa la, nga nekk ci sa weeru koor, yar say cër, muñ sa bànneex ba weeru koor yu jàll. Dafa mel ni moo ëpp solo te moo gën.
Laaj boobu de Serigne Bassirou Samb daf ma cee sonal lool, waaye jërëjëf sëñ Fallou Seck, xam-xam bi rafet na, sell na, mais dañuy dellu ci borom baax. Borom baax, ñu ngi lay ziarewaat, di la ziarewaat. Borom baax, nan la kilifa yi suñ kilifa diine yi nekk fii nii ci diwaanu Fatick, nan lañ demee seen relation ak ñi nga xam ne nii ñoom lañ dénk dëkk bi?
Waaw, sëñ Papa, ñu ngi lay nuyuwaat, di siyaaraat Sëriñ Fallou Samb ak Sëriñ Fallou Seck ci xam-xam bu leer bi nga xam ne baaxee nañ ko mbindeef yi. Te it ñii day ku leen déglu doo réer mukk, ndax xam-xam ba ci ëpp solo mooy xam li ngay wax te teg ko fu leer. Ndax Sëriñ Fallou Seck da ko wax léegi, mu doon wax joo xam ne lu ko gën a wér amul. Waaye li andi loolu lépp nag fi mu ne mooy benn borom xam-xam dafa ne aw ñoñ de bu ñu demee ba guerre dugal leen ci ñu màbb seen réew, réew moomu neex naa tabaxaat. Waaye de bu ñu dugalee seen bopp ci wàllum jikko ju yàqu, loolu kenn mënu ko defar. Te Sénégal fii mu ne maanaam jikko yi ñoo yàqu, te du am njiitum réew moo koy defar. Kenn ku ci nekk loolu yaay xeex ak moom ngir maanaam nga tegu ci yoon bu mun a defar. Waaye tey jii bari na ñoo xam ne duggoon nañ ci mbir am ci ak rëccute, waaye bari na ñoo xamante ne loolee ñëpp bawoon tey jii nii loolee la ñu jël. Dama ne fi mu ne dafa mel ni ñun Sénégal dañoo abbi jikko yoo xam ne ñun cosaanoowu fi.
Moomuñ ko daal.
Looloo waral nag daanaka li nga fiy gis fi mu ne ci réew mi mooy waññante ay weex-weex. Te it kenn ëmbalanteetul ak sa morom benn sutura. Boo duggee daanaka ci waaye xarale yu bees yi nga xamante ne
réseaux sociaux yi rek,
li nga ciy fekk moom mooy ay wax yu doye di, ay wax yu xeebu, wax juy yàq ak njaboot, wax juy tasaare, wax juy defare. Amatu ci lenn loo xamante ne maanaam xememteef bi ñu doon xememee maanaam ab sénégalais, loolu lépp valeur yooyu dañ ko tàmbalee jël di ko dajji. Fii nag ñoo laaj ci diwaanu Siin, ci maanaam kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngi jokkalante ak waa administration bi. Fii.
Fii ci diwaanu Siin day, Sëñ Tuubaa dafa am nu mu fi dogalee woon. Ndax maanaam Siin dafa bokk maanaam ci biir sëriñ bi. Muy ca diggante Buur Siin ak Sëñ Tuubaa.
Ak Sëñ Tuubaa waaw, 17.
Waaye Waaw.
7 juin.
Waaye mag yi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu, ku mel ni Alaaji Góoña Jatara. Waaw, ku mel ni Alaaji Góoña Jatara. Ak ku mel ni Alaaji Fàllu Njaay. Ak ñoom Baye Maaku Jong. Ak ñi nga xam ne magi murit yi fi nekkoon. Daan taxawee liggéey bi fii ci dëkk bi. Amoon nañu relation bu yaatu ak administration bi. Ba daanaka tey jii boo gisee maanaam kër Sëñ Tuubaa gi nga fi gis. Ak maanaam barab yu bari yoo xamante ne ñoom ñoo doxoon ci seen diggante ak buur. Ba loolu jàppandi. Waaye nag liggéey bi dafa desandi. Ndax li ko tax a des mooy ndaw yi faw ñu tàggat leen. Te seetaan dafa yaatu. Ndax fi mu ne boo xoolee maanaam da ngay xool bu waxtu ndogu jotee. Koñ boo dugg di nga fa fekk gone yi di joxe ay dog. Kon ñooñee maanaam ñu ngi xencoo baax. Waaye kan moo leen di teg ci yoon? Kon faw maanaam ñoom kilifa yi ñu ñime gone yi. Waaye bu ñu leen setaanee, amaana ñoom danañ bëgg waaye du ñu am ku leen fital ngir maanaam ñu tegu ci yoon. Loolee nag loolu la gone yi manqué fi mu ne. Kon donc loolu maanaam day formation boo xam ne faw ñu jël engagement ngir ñime. Ndax maanaam dafa am ñaar yoo xamante ne nit ñi faw ñu ràññetle ko. Mooy maanaam rôle état ak rôle société. Société li ci njëkk moom mooy respectante. Dégg nga? État li rôle mooy rassurer sécurité tout le monde. Kon donc maanaam loolu mooy rôle état ak rôle société. Ñun bu ñu soxlaa loo xam ne ci wàllum administration bu ñu jógee xam nañ fa ñu jëm. Waaye bu ñu soxlaa ci suñu wàllu diine bu ñu jógee xam nañ ci ña ñu jëm. Kon daanaka ña nga xam ne dañ fee toogee maanaam ngir diine ji, faw ñooñu nag ñu jox leen gëdd. Faw ñooñu état bi nangu leen reconnaître, dugal leen ci biiram, intégré leen, fital leen, laaj leen lu ngeen bëgg. Ndax ku mel ni Sëriñ Fallou Samb mi fii nga xamante ne fa la rootee muy Al Azhar gi, ku mel ni Cheikh Mourtada, daanaka loolu moo doon ay tànkam. Ba loolu réew mi yëpp daanaka bari na fu mu fa samp ay Al Azhar. Te loolu du lenn lu liggéeyal Yàlla. Foofee nag mu teg woon jéego yooyu noonu, ñi koy mottali mooy ñi nga xamante ne ñoom lañ bàyyee fi mu toll nii naal bi. Kon daanaka loolee ñoom loolu mooy seen rôle. Waaye nag dama bëgg ñu joxaat gëdd ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ngir diine ji. Te dañ leen a ginnaawal lool.
Damay seetlu su fi dara amee ci dëkk bi, su dara amee yéen dañ leen ñemee song, dañ leen ñemee dugg, ndax xam nañ ne yéen a xale yi yéen lañ bëgg. Xale yi soo leen waxee jóg leen dañuy jóg, xale yi soo leen waxee toog leen dañuy toog. Ñoom lan moo tax suñ waree ñëw ci dugg ci jeunes yi duñ dugg ci biir jeunes yi, mais dañuy toog ba am soxla ci ñoom doog a ñëw jaaree ci ñenn ci kilifa diine yi nekk fii nii pour am loolu. Loolu pour lan moo ko indi fii nii ci biir?
Waaw, xam nga maanaam man lii samay tànk mooy man gone yi ñu jël bàyyi leen ak mbedd mi. Man gone yooyu laa jël boo leen ci sama biir. Xàmmeewu ma kii moo jur kii, kii moo jur kii. Fu ñu gëstoo saa su nekk man la ñuy gis. Ku ci ami jafe-jafe ak bu mu mënti doon, loolee danaa ci taxaw, danaa ci jox sama ñaq, danaa ci dox samay tànk jéego ba lu ma ci am jël. Loolu nag day liggéey boo xamante ni dama jàpp ne nattu la. Nattu googu it nangu naa ko. Sëñ Tuubaa moom ma ko nattoo te it nangu naa ko. Ndax du ma seetaan mukk maanaam ay gone yoo xamante ne awaguñ ci yoonu yàqu, waaye dañoo xamul. Ndax da nga ciy gis gone yoo xamante ne dinañ dem ba yow yaay sukkandiku maanaam ci jukki gi nga leen di jukki ba tegaat leen ci yoon. Ba daanaka seeni waajur bu ñu demee ba maanaam tàmbali maanaam di leen jëriñoo, dañuy ñëw nan la maanaam yow la ñuy sant ak yooyu, te fekk na sant gi déedéet. Sant gi déedéet, ñun sant suñu borom képp lañu soxla. Ndem suñu borom sax moo ñu joxoñ ne man lam yaskuru naasa laa yaskuru laaha. Waaye nag ñun am na ci leneen loo xamante ni ñun dañ ciy liggéeyal Yàlla rek. Loolu kon donc loolu ñun xooluñ ci kenn. Kon daanaka képp koo xamante ne da ngay kilifa diine te nekk ci dëkk bi, maa ngi lay ñaan gone yii bu ñu leen seetaan, nañu xam ne maanaam liggéey bu rëy la ñu am. Loolu war na Sëriñ Fallou Samb mii, war na Sëriñ Fallou Seck mii, war na la yow mii. Képp koo xamante ne Am nga bépp matukaay boo mën a jël ngir gone yi tegu ci yoon, war nga koo def. Ndax ñoom ci biir kër yi lañ jógee.
Ci lañ société bi lañ bokk.
Ci société bi lañu bokk. Tey jii man dama koy waxtaan ak ku ma doon woo sànq téléphone naan ma dafa bëgg a toggi ndogu yóbbu ko ci prison bi. Ma ne ko loolu de lu baax la. Toggi ndogu yóbbu ko ci prison bi, loolu lu baax la. Waaye ña nekk ci prison bi, fexe lu leen fa génne ba la leen fa yóbbu, bu ñu ko defaat, loolu de dara gënu ko.
Waaw, loolu la ñuy wax may la jën wan la ni ngay nappee moo ko
Moo ko gën foofu. Kon daanaka nag loolu mooy la ma ko doon dolli. Te it maanaam ñu ngi fas yéene fi mu ne maanaam taxawal maanaam ay association yoo xam ne buñ ci jógee, daanaka formation dana am. Ndax bëgg nañ maanaam bu loolu taxawee, gone yi ñi nga xamante ne maanaam, ndax gis naa lu mel ni forbe, ndax dem naa fa, ndax léegoo léeg may wër gone goo xamante ne dafa réer ba àkkee ji forbe, dem di ko fa wëri. Bu ma fa demee danaa leen laaj ndax ci diwaanu Fatick amul gone gu fi dëkk Fatick. Yooyu yëpp yu may laaj la. Ba ci kaso yi réew mi fu ma ci dem, danaa laajte ndax amul waa Fatick bu fi ne. Bu ma ñëwee danaa la laaj ana say mbokk. Mu ne ma, mu xamal ma fii la bokk, ñii la bokkal. Bu ko defee bu ma wëññee ko ay temps ma dem sax ba laaj seen njaboot ñu ne ma kooku xamatuñu woon fu mu ne. Kooku dañoo foogoon maanaam faat na bu yàgg. Barki dem moo njaay am na koo xam ne jaxaaw laa ko andi te maa ngi ko jëlee ca Goudiry. Goudiry laa ko jëlee. Kon loolu lépp daal ñun maanaam lu ñu fanoo la. Te it mooy suñu liggéey daal. Waaw, ñoo ngi ñaan nag yal nañ ci sëriñ bi kàttanal.
Jërëjëf, amin amin amin, ñu kontaan bu baax, borom baax Thiam. Alaaji loo gis Alaaji?
Waaw.
Borom baax.
Am na solo, sëñ Moussa Thiam.
Moom xale yi dañ ko bëgg.
Waaw, sëñ Moussa Thiam borom baax. Dafa leeral yu am solo. Mu wax ne nattu la. Waaye nattu boobu dañu bari bëgg ne Yàlla nattoo leen ko, te xam naa ne amuñu ko. Ndax ku Yàlla féetale ak xale yi moom lu am solo la. Di am mbégte ak contentement bu baax a baax. Mu mel ni nag am na luñ ma dee ci moom. Mel ni dafay def ay ñaan. Rawatina xale yi day lay ñu am ay yëngu-yëngu ñuy def mu leen ciy ñaanal. Ñuy laaj ndax loolu moom sëñ borom baax, ndax loolu mën a baax ci loolu, maanaam ñaan yooyu ci yan fànn lay jëm?
Waaw, ñaan yooyu de xam nga maanaam loolu de day mbiru suñu borom rek. Xam nga maanaam suñu borom moom daa yaatu mbir. Te it man dama jàpp ne loolee ñun ñii du suñu xam-xam. Waaye suñu borom moo ñu ciy kàttanal rek. Ba saa su nekk daal lañu ciy bëgg daal mu ngi ciy suturaal. Waaye defuñu ko ngir di ci laaj koppar, déedéet. Dañ koy def ngir maanaam na ñëpp am jàmm. Ñun jàmm képp mooy li ñuy tël. Bu ñëpp amee jàmm rek dund gi neex. Bu ñëpp amul jàmm mais mënuñoo dund Day métti lool.
Day métti, wallaay. Wallaay.
Waaw, kon daanaka maanaam ñaan gi moom loolu rek la, sëñ Fallou. Waaye nag ah mooy noonu daal, yéen nag yéenay suñuy sëriñ.
Non, damaa gis ay équipe yu bëri nekk Ndakaaru, mais dañ may wax borom baax, ñoom dañ ko jël dëkkale ko foofu. Su ma leen di wax ne borom baax Fatick la dëkk sax, ñoom dañ naan déedéet déedéet, ñoom borom baax Ndakaaru la dëkk. Dafa universel, maanaam ñëpp ko bëgg, ndax fu mu yegg day nangoo jël xale yi ak nuñ munti mel, dina leen tippoo, dina di waxtaan ak ñoom, lu mu am dina ko bokk ak ñoom, macha Allah. Sëñ Fallou Seck, sëñ Fallou Samb, sëñ Fallou Samb, dama kontaan. Mais sëñ Fallou, sëñ Touba ban relation la amoon ak weeru koor? Relation boobu, parce que keroog da nga ko waxtaan, macha Allah, ci fële ci diwaanu Nduk, ñëpp daanu, ñëpp laajte ko sëñ Touba moom ban relation la amoon ak weeru koor. Keroog fu mu dem waxtaane ko day neex, macha Allah, te nit ñi duñ doyal. Te xam nga ne sëñ Touba moom fa ngay lañ naan fa ngay rootee du jeex, fa ngay sotti du fees. Sëñ Fallou Samb.
Macha Allah, sëñ Pape, question boobu am na solo. Ñuy delluwaat di remercier waat ñi fi teewaat, ku mel ni sëñ Fallou Seck ci xam-xam bi ak sëñ Moussa Thiam Male ci li mu leeral, muy lu am solo. Di glissé waat ci looloom rek tuuti, ndax sëñ Tuubaa loolu ndigal sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moo ne farxam saxiiran laa takun mutaxira an xulla yaadan mi nasixatin tara. Da ngeen yërëm ndaw ñi, bu leen nekk di leen dencal lenn loo xam ne laabire la gu ngeen am ci ñoom, bu leen leen ko dencal. Nga xam ne dafa tracé àddina ni mu war a tëddee: mag ki na nga ko wekk jox ko cëram, ndaw ki na nga ko yërëm, waaye na nga koy laabire la wax. Comme ni ko sëñ Moussa leerale, maanaam doo ko bàyyi, waaye da nga koy laabire di ko wax lu baax ci fi mu jëm, waaye sa morom it nga def ko comme sa bopp.
Waaye tamit loo bëggul ñu def la ko it bu ko def nit. Fakun maa naasi jamaaya dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Da nga nekk ak nit ñi sa jamono comme ni nga bëggee ñu nekk ko ak yow. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu kii foofu. Beneen bi, Serigne Touba ak li nga xam ne relation bi amoon na koor. Serigne Touba nag dafa newoon koo xam ne dafa bëggoon Yàlla subhaanahu wa taala. Bëgg gi mu bëggoon Yàlla moo ko indi ci koor. Daan na wax naan yumiitu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wa nabi ba'dal ahab. Dem na ba naan sama diine mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daana wax ne diini ya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi sarmada. Diini ya xubbuhu wa xubbu zikruhu wa abduhu rasuluhu wa sukruhu. Sama diine man Serigne Touba mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Wax na ko fu bëri, ahbabtu rabbal alamin, yu bëree bëri yoo xam ne bëgg Yàlla. Bëgg yàllam googu nag moo ko yóbbee ci jaamu Yàlla yi mu taxawee ci ni mu taxawee. Moo indi bëggam yón ak diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla léppam yonent bi la. Moo tax mu dem ba ci ba léppam mu def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daana wax ne nabiyuna al Mustafa xayral wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabahu abahu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama lépp ci lépp, dama koy roy ci lépp. Waaw, kon kooku li waral loolu mooy bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi nag lépp lu mu indi rek, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam azaka la, moo xam dem Màkka, moo xam leen ak leen, loolu yëpp Sëñ Tuubaa da ko ciy wone. Ndax dañuy faral di wax ne nit ki moom li nga bëgg ca nga jëm. Waaw, dafa am benn boroom xam-xam bu mag bu ñuy tuddee Abul Abdullahi al-Khurasi, daan wax naan xaqiqatul mahabba an tuhibba kulla lima ahbabta fala yabqa laka shay. Dëgg dëgg bëgg mooy nga mayee lépp loo xam ne am nga ko ci ki nga bëgg, dootoo deseeti dara ci moom. Sëriñ Tuubaa nag li gënoon jafe la maye mooy waxtu, temps, lépp mu jël ko jox ko Yàlla subhanahu wa taala. Shibli da daan wax naan sumiyatul mahabbatin mahabba li'annaha tamhu fil xalbi maa siwal mahbub. Dañuy tuddee bëgg-bëgg ndax day far ci sa xol leneen lu dul li nga bëgg. Kon Sëriñ Tuubaa Yàlla noonu la feese woon ci xolam, looloo ko indi ci koor. Moo taxoon mu ko doon xaar na mu ko daan xaare, doon ko waaj ni mu ko doon waajee. Sànq sëñ bi leeral na ko ci xasidaam gi mu bind tuddee ko yaa xayra day fil ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Naan ko yow gën ki gan dikkal ci ak mbégte ak tatagal, waaye nag dëkkal ahlan wa sahlan fii fi nga nekk, fi nga jëm si sa kër la. Daan xaar weeru koor xaarin woo xam ne day mel ni jëmm lay xaar. Sëñ Tuubaa bu daan xaar weeru koor day mel ni jëmm juy ñëw lay xaar, nekkul weer. Daan ko waajal ca Saxbaan, waaye ca Rajab daal ba daal dugg si ci weer wi. Daan ci taxaw taxawaay bu ama am solo. Sëñ Basiiru boo demee ci mu ngi leeral, mu ngi ne Sëriñ Tuubaa sahru Ramadan sahru aydun lahu, mu ne maanaam weeru koor feet la woon ci moom, feet la ko jàppee woon. Maanaam bu weeru koor daan ñëw da noonu la ko daan xaare, te tamit da daan yokk ay ndënkaaneem, daan ubbi ay buntam pour nit ñi di ko gis, daan faj aajo yi nit ñi, waaye yokk ay waxtaanam yi nga xam ne daan na ko def moom Serigne Touba, ndax daan na def yu mel noonu di laabire nit ñi. Lépp lu nit bëggoon nit wala dara, da nga daan xaar ba weeru koor nga ñëw wax ko, ndax da nga naan boo ma ko waxee ci weeru koor ci la ko dana ko def, amu ci leen loo xam ne da koy kii. Kon Serigne Touba noonu la daan xaaree weeru koor. Bëri na xas dayam ci bind, daan na yokk li muy bind, sahru ramadana zalika, sahru ramadana haza, sahru ramadana balsasin, sahru ramadana alsasin, waaye sahru ramadan wa rabia, yu bëree bëri yoo xam ne bind na ko ci weeru koor. Xasida boo ci dugg rek mu ciy wax yu bëree bëri yoo xam ne day tënkuwaat ci weeru koor. Kon Serigne Touba noonu la jàppe woon weeru koor.
Waaw, beneen laaj bi du ma jóge ci yow, beneen laaj bi mooy yan may la ko Yàlla mayoon ci weeru koor?
Macha Allah.
Serigne Touba yan may la am ci weeru koor?
Macha Allah, question boobu question bu am solo la, mooy may yi nga xam ne Serigne Touba Yàlla may na ko ci weeru koor. May yu bëree bëree bëri la. Waaw, dañ ci am yuñ ci laal rek tuuti. Mooy waaw, mooy gis gim gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te it muy gis goo xam ne yaqazatan la mën a man da ko Serigne Touba mi gis yonent bi da ko gis jëxëran, du ay nelaw, gëntul di ko gis wala yu mel noonu. Ndax nekkutoon koo xam ne sëñ Moussa ko wax na ko, du dox di nelaw ci ay lal guddi cay kii, du lekk ba regg day mos ngir boromam. Kon kooku kuy xaar mu nelaw ngir gënt, yaa ngi du la gaaw a gis. Dem na ba naan kullu zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa arghabu. Musuma toog benn laxza, benn temps ci jamono boo xam ne man bëgguma gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Tout le temps da daan bëgg di gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Daana wax naan kabura adda ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Dem na ba naan Yàlla sax li may sàkku ci yow sax dafa xaw a rëy, waaye nag yow yaay aji borom kattan gi nga xam ne amul lenn loo xam ne soob na la wala loo xamante ne bii mënu la ko Yàlla subhanahu wa taala. Gis gi mu gis yonent bi nag ci weeru koor la am, muy lixtikaaf goo xam ne mu ngi ko doon def 1313 1311 ci fi nga xamante ne bii mooy fi nga xamante ne mooy Daaru Xudus. Ba mu koy def it da doon def chaque fukki fan yi mujj ci weeru koor mu def ixtikaaf comme niñ ko daan defee. Ixtikaaf boo delloo ci taarix, yonent bi daan na ko def, bi mu fi jógee ay soxnaam daan nañ ko def. Nga xam ne fukki fan yi mujj yi da ngay dugg ci néegu Yàlla di ci jaamu Yàlla. Ixtikaaf boobu it amoo jëm ci daan def ay karaamam, ndax da daan def bu duggee suñ ne séntu bu njëkk am na, Sëriñ Tuubaa bu génnee ñu xam ne weer wi dana feeñ tey.
Bu séntu bu njëkk jotoon génnul, ñu xam ne weer wi du feeñ tey. Maanaam même booy séntu sax da ngay séntu ngir sunna rek, waaye da ngay xam ne sëriñ bi weer wi comme que sëñ bi génnul moom narta feeñ tey. Loolu di firndeel waxam jam waxoon ne maanaam weer wi ñëw dana ma tàggu, waaye weer wi demit dana ma tàggu. Kon foofu la gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis gi mu ko gis it muy gisin goo xam ne it maanaam booba dafa sàkku ci Yàlla subhanahu wa taala ñetteel Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu sàkkoo loolu yi tamit Yàlla xamal ko ne lu mën a ne la, waaye da ngay dem ci sa tukki bii. Tukki bii nag boo ciy dem dana def maanaam 8 at. Waaye nag tënk ko ci mbir yu baree bari yuñ mën a xam ak yuñ mënta xam. Bokk na ci doo xool ci kaw, bokk na ci doo gersu, bokk na ci doo woqatu, bokk na ci yu baree bari yoo xam ne maanaam kuñ ci tënkoon fii rek maanaam dana nekk lu yéeme yéeme ci yow. Ba loolu amee it gis gi mu gis yonent bi day gis gisin goo xam ne daa ñëw ngir xamal ko ne lii yenn wii nga jël de ña ko fi jëloon dañoo mujj jëli ci ak musiba. Tey nga koo teg di ko jéem a laabiré, di ko laabiré ci loolu. Sëñ Tuubaa ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bàyyi ma ma dem ci liggéey bi, ndax liggéey bi foofa temps instant boobu moom rek la doon gis. Ñu koy misaale ci koo xam ne dafa am ku laal ay gëtt nuyu la ngay xeeñ gëtt, koo dajal may la may ma gëtt, may ma parfum, may ma parfum, fekk te boobu yow dalaa xeeñ rek, amoo foo ko jëlee, waaye foo nga dem fàggu ji ko. Kon Serigne Touba noonu la demoon. Moo tax mu ne sababu ghaybati anna Allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafi'an li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Sama cause absence mooy li Yàlla bëgg ci man ma egg fa muy martaba, waaye tamit ma nekk koo xam ne tamit dama war a ramuwaat xeet bi. Kon ñu xam ne dem gim demoon ñun la demaloon, waaye du boppam la demaloon, ndax ba muy dem bàyyi na fi sëñ Mourou Moustapha, bàyyi na fi sëñ Mouhamadou Lamine Bara, bàyyi na fi ñoom Cheikh Ibrahima Fall, bàyyi na fi tamit Alaaji Fallu Mbàkke ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne bii mënoon nañ continuer liggéey bi. Kon foofu noonu fa la gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëri na, am na ci beneen boo xam ne wérdul mahfuz fa la ko jëlee. Wérdul mahfuz Serigne Touba mu ngi ko jote ci biir weeru koor, muy may goo xam ne may gu kawe la. Nettali nañ ne mos na ñëw ne sëñ Hamzatu ñaanal ma li may xaar ci sunu borom ma jot ci. Sëñ Hamzatu ne ko boo defee ci man lu tax ma mën laa ñaanal, danaa la ñaanal. Nee nañ mu toog ba mu yàgg daal di génn dem ci ginnaaw, ñëw it ne daje na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox na ma wirdun maxfuuz min Allahi. Nga xam ne Serigne Touba gis gi muy gis Yonent bi day nekk ak yow nii ngay wax ak moom, mu dem ñëw ne la Yonent bi laa dajaloon nangam, comme ni muy dajeeg jëmm wala nangam, nekkul kuy nelaw di ko gis wala yu mel noonu. Kon muy wérdu goo xam ne tamit wérdu gu amaam solo la ci yoonu murit. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne wala tara fi biladillahi ajmauha man yaarifu alxaqa illa wirduhu axada. Mu ne doo gis mukk ci dëkku Yàlla yi subhaanahu wa taala ci àddina koo xam ne xam nag dëgg, xam nag am na xam-xam lu dul ne wérdu Sëriñ Tuubaa bi la jël gannaaw ba mu ko jëlee. Kon ñu xam ne loolu mooy li nga xamante ne bi mooy taxawaayam. Bëri na may yi, bu ngeen bëggee ñu xóotaat ci bu baax. Jëla sama numéro 77.
Waaw, 77.
137.
77 137.
87 18.
87 18.
Waaw, li ñuy tàggatooyee rek mooy ñu xam ne daal liggéey bi moom maanaam ñëpp lañ ci woo rek. Ñuy ay ndaw it yoo xam ne dañoo nekk ci yoon wi. Te sukkandiku it ci suñuy kilifa. Ñëw di leen sant bu baax, ku mel ne mudir Cheikh Mbacke Ndaw ak li nga xam ne mooy fédération Mouride bi. Di rafetlu it taxawaay bi nga xam ne ñu ngi koy def. Fii may waxee ak yéen nii ñu ngay njaanjaay fi mu toll nii ci fédération bi. Di wàccee kaamil, di jàngee xasida. Waaye tamit di defi waxtaan. Nga xam ne chaque dimanche dañ koy def ci Fatick, comme niñ koy defee ci Touba ak fépp. Nga xam ne 11h lay tàmbali ba 5h. Ñu xam ne bii di ñëw it daral waa daral ñoo ko ay xëy na kër Sëñ Touba lañ koy defee. Noonu lay demee. Waxtaan wii di ñëw it mudir Cheikh Mbacke Ndaw moo koy def. Kon ñu bàyyi leen ci xel bu baax a baax te di leen wax ne nag maanaam njub moom dees koy xencu, waaye tamit ñu mën la caa dimbale.
Dañuy ñëwaat ci may yi léegi, dañuy ñëwaat ci may yi léegi, mais Alaaji waa Daaru Marnaan ñu ngi lay ziar. Sëriñ Astako Mbacke borom Daaru Salaam Ceytu ak Gaawaan tamit mu ngi lay ziar. Xam naa ne ñoom ñu ngi teewlu bu baax a baax a baax a baax a baax émission bi. Alaaji, noo gisee sëñ Fallou Samb ak ni mu yaatalee mbir mi, te xam naa ne dinañ ñëwaat ci moom léegi.
Am na solo lool sax. Mooy ni ma la ko doon waxee ci njëlbeen rek. Waxtaane koo xam ne mënuñ ko jeexal moo jafe. Waaye leeral yi am na solo lool lool lool. Te am naa yàqin ne dana am ñu ci jëriñu lool lool. Wallaahi wallaahi kontaan nañ bu baax a baax sëñ Fallou Samb ci leeral yi ak xam-xam bu sell bi. Am nañ ci mbégte bu baax a baax ak contentement.
Waaye dañuy tourner alaaj ñëw ci borom baax, dellusiwaat ci moom. Borom baax, danoo gis bu yàggutoon bu yàgg nga bëggoon mairie bi daal. Dañ doon gis, dañoo gisoon, mais dañoo jékki-jékki déggatuñ la ci loolu. Ñëpp nag loolu li du sama laaj, parce que laaju ñëpp la, ñëpp ñoo dajale wax ji moo daje ci man, moo tax ma laaj la ko. Borom baax, fooy xaar pour jël mairie bi? Da ngaa bàyyi sa loxo wala yaa ngi ci ba tey?
Benn bëgg-bëgg laa am. Te it yaakaar naa ne Mooy bëgg Touba. Waaye Fatick nattu la ci man. Fatick ak nattu la ci man. Nattu gi doon nag ci man. Nit diñ ko sant ne ko defal ma. Mu dem ba na mu ko war a defee. Day mujjee maanaam yéex ci yow. Parce que na nga ko bëggee amee woo ko ni. Loolu moo ma dal. Loolu moo ma poussé woon ba ma bëgg a taxaw ne man kat danaa taxaw laaj mairie bi. Waaye ay kilifa woo ma ba ma ñëw. Ñu ne ma yow lii du sa cër. Ndax yow waroo am maanaam fenn fooy féete. Ndax bis nit daf ma ko def. Yorel ma samay koppar. Ma topp ko ci ne ko fay ma samay koppar. Ba mujjee ma dem police porté ko fa plainte. Waaye ba ma ko porté plainte, commissaire bi li ma njëkk a wax, yow yaa fi andi nit. Ba ma naan yow yaa fi andi nit. Ak bi sama ronko ñi di génn benn la. Mu ne ma kuy ñaanal nit internet ak njekk tey moo fi andi nit. Ma ne ko baal naa ko ci xol bu sedd guy. Kon ko ginnaaw. Kon donc la ma kee waxoon dafa revenir encore ci lii xew. Kon daanaka man am na ci loo xam ne daanaka kon waruma. Kon nag li ma waru mooy toog di xool. Waaye nag du ma banque samay loxo. Danaa wax suñu bëgg-bëgg.
Ah waaw.
Suñu bëgg-bëgg. Ñun askanu Siin mooy ku ñu defaral dëkk bi. Ndax dëkk bi ni mu mel. Ku ñu ne maanaam dëkk bi jag na, ñu ngi lay nax.
Ah wallaahi.
Dëkk bi jagul. Ndax tey Fatick amul kenn koo xamante ne boo jógee am nga foo xëy, amul. Benn jëmukaay moo fi am. Muy marché, garage, jeex na. Nit ñi bu ñu xëyee ñaari wet yooyu képp la ñuy jublu. Ku xam feneen nag wax ma ko. Man nag xaw ma feneen fu nit ñi di jublu. Ñaari jublukaay yooyu képp moo fi am foo xam ne daanaka nit ñi bu ñu xëyee fa lañ jëm. Ak motoy Jakarta. Kon daanaka maanaam emploi des jeunes. Li nga xamante ne ci jëm boppam maanaam njiitum réew mi diggoon na ko askanu Fatick, defu ko. Te ñun wax naa ne Fatick ñun kenn mooy suñu nattu, Macky Sall mooy suñu nattu.
Lu tax Macky Sall mooy suñu nattu?
Waaw, xam nga maanaam tey jii bu doon maanaam beneen président boo xam ne dafa dëkk ci beneen gox. Kooku mun nañ ne maanaam kat mun naa bañ a xam ñun suñu métit. Waaye njiitum réew moo xamante ne ku ko nuyu mu jaar ci sa tur. 2012 ak tey. 2012 ak tey. Néew yi jot a faatu ci dëkk bii. Koo ci yeewoon ci bàmmeelam du jaawale yoonu këram ndax dara dolleeku fi.
Waaw waaw.
Kon daanaka ku fi toog maanaam 10 at. Te mënoo maanaam seq benn jeego loo xamante ne maanaam ndax borom xam day wax naan lu làmmiñ di tudd loxo da koy war a mën a joxe. Ku fi xam lu Macky Sall def fii askanu Fatick di ko jëriñoo ci biir Fatick, wax ma ko. Question boobu saa su ma ko posé, du ma gis kenn ku ma andi réponse te maa ngi koy wër. Boobu ba léegi 2012 ak tey, loo xam ne dolleeku na Fatick ñu ne lii kat Macky Sall moo ko fi def, ku ko xam wax ma ko, amut. Amut. Yow Fatick nga dëkk.
Fatick laa dëkk.
Kii Fatick la dëkk, kii Fatick la dëkk. Ku ko xam wax ma ko. Amut. Kon daanaka dafa am loo xam ne ñun askanu Fatick ñun ñoo ko war a xeexal suñu bopp. Mooy lan? Mooy askanu Fatick yépp sanctionné Macky Sall. Wan ko ne ko kat yow yaa ñu war a defaral, defaroon ñu. Ndax maanaam tey jii maanaam ñi fi jël ñëpp, koo ci dem tey jii këram soppeeku na. Waaye ñooñu jëluñ leen ngir ñu soppi seeni kër, dañ leen a jël ngir ñu soppi xar kanamu dëkk bi. Gone yii di leen gàddule ay pancarte duñu seeni jaam.
Wallaay 5000 5000.
Ñi leen di solali tiset duñu seeni jaam. Kon ànd nawlonte da ci am solo. Waaye ñoom dañoo nawloowu dëkk bi. Ndax gis nga Macky Sall, li ko war moom ci ay àndandoom def na ko. Mooy fal na ay ministre, ñenn ñi def na leen ay DG, ñenn ñi def na leen ay PCA. Waaye ñooñ lan nañ jëriñ dëkk bi? Bu ñu demee ba meeru dëkk bi, waxoon naa ko ci benn émission, ma ne leen man xam nga man saa yoo wax daal da dul neex, ndax man du ma fanaanoog bàkkaaru kenn.
Wallaahi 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 dëgg la.
Ba ma ko fi waxee ne ko yow man dinaa la porter plainte.
Parce que dëkk bi ni nga koy asaalooyee moo ma naqari. Te dëkk bi maanaam ñun ñoo la fi gën ma ne parce que ñun suñu ndey fi la juddoo. Suñu bàyyi fi la juddoo. Ñun fi la ñu juddoo. Te yow juddoo woo fi. Dégg nga? Kon ñun ñoo la gën a yey ci dëkk bi fop. Boo ñëwee nag maanaam ba maanaam Macky Sall mi nga topp ekkati maanaam tey mairie bi teg ko ci sa loxo. War nga ñoo mën a maanaam jox cër. Respecté ñu. Téyel ñu mairie bii. Waaye it defaral ñu lan moo tax ñu jox la ñu def la maanaam njiitu mairie bi. Waaye loolu amul.
Ah, xanaa mbale mi may gis léegi ci dëkk bi.
Waaw, xam nga papa.
Ah, loolu de laa gis ci dëkk bi.
Waaw, xam nga
Loolu laa gis mu changé. Loolu foofu laa gisee emploi de.
Gis nga bu ñu naxante. Gis nga tey jii. Mbale googu saxul.
Walla.
Lañ lay fay ca mbale moom yorul kër. Nit ñi bañ a xawi seen sutura. Képp moo leen dugal ci yenn yi.
Wallaahi.
Ndax ay gor lañu. Fatick wàccoo nañ ak Macky Sall. Ndax 2008 Macky Sall ba ko Ablaye Wade dàqee. Askanu Fatick ñoo ko jël uuf ko. Def ko seen doom. Waaye ba mu sottee tey doomu ñëpp la. Dégg nga? Fu ne ngay gis maanaam ñay jëriñu ci Macky Sall. Dëkk ya ñu defar. Gox ya ñu defaral ay tali. Gox ya ñu soppi seen xar kanam. Lii fi nekk lépp bari na ñoo xamante ne buñ duggee Fatick fii dañ naan non ni lii fi nekk Ablaye Wade moo ko fi def.
Waaw.
Muy en 2000 muy en 2005. Ba ci jumaa ji ñu inauguré barki démb moo njaay fii. Ablaye Wade moo ko fi def.
Grande mosquée.
Macky Sall defu fi dara. Ngénte doomu jàmbur nag loolu ak maandu de mënu koo weesu. Moom hôpital bi kazalik. Kon moom defu fi dara. Pont bee ca Foundiougne nag man dëkkuma Foundiougne, man Fatick laa dëkk. Dégg nga?
Waaw, usine man usine yi ma doon gis ñuy defar ci yoon yi, usine yooyu noonu bañ ko defaree ba tey dañ ko fa defaroon pour meuble wala lan la woon? Ndax dama gisul.
Waaw, yan usine, yan usine, maanaam usine biscuit bi.
Waaw. Waaw, usine biscuit bañ defoon fële.
Yow kañ nga gëj a lekk biscuit?
Ah man waaw.
Maanaam yow damaa bëgg a xam yow kañ nga gëj a lekk biscuit.
Wallaahi azim, waaw, yàgg na, yàgg na.
Maanaam dañoo nekkul ci jamonoy bekkoor.
Yàgg na wallaahi.
Dégg nga? Maanaam nit ñi ay fast food la buñ fi gis ay fast food.
Dëgg la. Fast food wallaay.
Di gis ay hamburger di lekk biscuit.
Wallaay wallaay, sama xel dem na sama xarit ba Amina.
Ñun tumuranke googu dañ ciy nekkul. Tumuranke googu dañ ciy nekkul. Yooyu ay tappale la woon. Yooyu ay xeetu tappale la. Gis nga? Bu ñu naxante. Te nag borom xam-xam ne dafa wax ne kuy dund ci say nelaw du bëgg nga yeewu. Ñun dañuy dund ci suñu nelaw.
Wallaay wallaay.
Te il est temps nag maanaam ñu yeewu. Ndax politiciens yi daanaka ci jëmmi boppam ba ca Senghor ba ci Macky Sall mii ñoom ñëpp ku ci ñëw da ngay ñëw dund ci suñuy nelaw ba doyal dem bañu fi. Amu ci lenn lu soppeeku. Te nag man waxu politicien sax man la bëggul. Parce que ñoom ñoo yàq réew mi. Jikko yoo gis fi mu ne maanaam lenn lu roogaat fi mu toll ni maanaam ci askan wi ci ñu koy dund. Ci ñoom la jóge.